Man Gora Jóob di wax fi tey lu Yàlla la. Jëwriñ Ababakar ma jóg te feelu la. Man Gora Jóob di wax fi tey lu Yàlla la. Tukkib sëriñ bi genn ngir liggéeyi, war nan ko màggal, mooy ki tax nuy noyyi. Tukkib sëriñ bi génn ngir liggéeyi, war nan ko màggal, mooy ki tax nuy noyyi. Ahmadu daa waxoon ne lee di màggal, saa yu dikkee nan maase ànd rafetal, te àndandoo santal ko Yàlla buur bi. Mooy belli bernde rekk moo di bis bi. Ku am ganaar gëléem na daa di rendi, lu waay ci am na def mu dooni bernde. Ku am ganaar gëléem na daa di rendi, lu waay ci am na def mu dooni bernde. Bul xeeb ci lenn loo ci def, bul naw ko. Sëriñ bi rekk loo ci def mu ful ko. Bul xeeb ci lenn loo ci def, bul naw ko. Sëriñ bi rekk loo ci def mu ful ko. Safar bu teeroo luy ndigal xam nan ko, mooy ànd seet seetal tawaajalaat ko. Wax na na jannatun de bis moom amu ko, illaa bisu màggal gi ñëw day ràññi ko. Duniyaa itam safar de moom daa ràññi ko, baag fépp fépp féppay def ko. Murit Ababakar ma far taxaw kon, man Gora Jóob mu seexe saa tey sant kon. Ngir bégte moo ma dal te xol bi sedd, moo tax ma jóg di wax ci bis bu tedd. Ahmadu kon na jekkuloonu bis bi, ci barke Ahmadu nu taw bis bi. Ahmadu kon na jekkuloonu bis bi, ci barke Ahmadu nu taw bis bi.